Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Bii nag moom mooy saison 2 épisode 4 série Juma bi. Comme d'habitude, ñi nga xam ni seetaanaguñu première saison bi, image vidéo mi ngi noonu di feeñ ci kaw ak yeneen trois épisode saison 2 bi. Ñi nga xam ni seetaan nañ ko ba pare, suite bi dina tàmbale après générique bi.
Leboon lippoon ci biir xol lañu tàkkee suñu réew mi, suñu réew mi, suñ taarix dañu koy fiiri ndax nit ñi xam fan lañu jëm, xam li xew. Cosaan mooy miroiru dëkk, ci lañuy gis suñu kanam. Fii la xam-xam nekk, xooli lañuy jàngal.
Li baax ak li bon, lépp la ñuy wone, di leen jox fit, di leen jox xel mu sell.
Histoire en wolof Sénégal, xam sa dëkk mooy xam sa bopp, léebo.
Xol bi am na leer, am na tamit lëndëm. Suñu léebi ay rakk lañu pour yéen. Motivation lañu sotti ci biir xol yu tàyyi. Ndax Sénégal dëkk ci xam-xam lay doxee.
Histoire en wolof Sénégal, xam sa dëkk mooy xam sa bopp, léebo.
Moustapha da daan tëju ci néeg bi, daanul bëgg Juma dugg ci biir. Instant yooyu noonu mu façon kanam gi ba kenn ñemewu ko woon a xool. Même doomu Juma ji nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Amina, nga xam ne Moustapha daf ko bëggoon lool, daan foo ak moom fu mu toll. Mbëggeel gi mu amoon ci moom noonu wàññeekul woon, wante dafa dañoon ba set wecc. Mu ko daan gëdd, di ko yuuxu, doon ko pine, daan ko jox ay ordre, wante tamit daan ko jooyloo bés bu sàkk. Yeneen doomam yi mu bokkaloon ak Juma tamit noonu la meloon ci ñoom. Ñu nekkoon ay xale yu ndaw yu xamul woon dara, nga xam ni suñ daan jooy da leen daan yëkkati di foo ak ñoom, di leen nax. Wante léegi contraire bi la woon, da leen daan yuuxu, daan leen gëdd pour ñu noppi. Juma daan gis loolu noonu, xolam daan gën a metti. Mu doon jaakaarloo ak ñoom seen baay di leen gëdd, ay rongañam nekkoon di tuuru bari woon lool. Instant yooyu noonu mënul woon a def dara, ndaxte xamoon na ni su siy jéem a wax ay dóor a ko siy fekk. Ba pare li bés yi di gën di dem, Moustapha doon gën di naqari deret. Instant yooyu noonu bàyyiwul woon kenn. Jànq yi daan liggéeyee ca kër ga, nga xam ne ay nit yu baax lañ woon, mu leen daan yuuxu, daan leen jiiñ sàcc. Mu doon xas gardien yi nga xam ne dañoo juboo woon lool, doon leen wax naan leen nelaw rek ngeen fi nekkee, defoo leen seen liggéey. Wante instant yooyu noonu jabar ji la gënoon a sonal. Mu ko doon xas, doon ko wax naan ko léegi danga may nëbb sa bopp, xaalis bi ngay gañe lan moo tax joxatoo ma ko? Te li gënoon a metti ci histoire boobu, Juma amul woon droit tontu. Suy ubbi gémmiñ gi, Moustapha di ko mbécc, te su noppee def tekk, mu ne ko li ma lay wax kon dëgg la, moo tax instant yi amoo li ngay wax. Mu dëkkee woon ci di ko xas, di ko saaga, wante tamit di ko dóor. Saay su Juma daan ñëw di ko neexal, mu ko daan ñàkkal kersa, daan ko dàq ci biti mel nii ku ko xamul. Waxtu yooyu bëgg ko woon a gis, te tamit bëggul woon a dégg baatam fenn. Moussa ci côtéem, instant yooyu noonu ay affaire am ñi ngi baaxoon lool. Waxtu yooyu jëndoon na entreprise am yi mu ñàkkoon yëpp, otaatoon ay yeneen entreprise, doon yëngu ci bépp business bi nga xam ne amoon na xaalis. Waxtu yooyu alalam nekkoon di yokk bu baax a baax. Mu daan dem di gisanteek ay noonam, doon waxtaan ak ñoom, di leen investir xaalis gu baree bari, doon leen wan ni moom fàtte na liñ ko defoon lépp, wante tamit doon leen wan ni dafa soppeeku, doon nit ku baax.
Doon nit ku jullite te am compréhension. Loolu noonu yëpp mi ngi ko defoon pour préparer ay sacrifice am yi mu war a def après. Instant yooyu noonu kër gi mu dëkkoon noonu mi ngi ko defaraatoon ba mu gënoon a rafet. Andiwaat fa yaayam doon fa dund dund gu neex. Wante tamit mi ngi fa laaxoon Jatu di ñaareelam bi mu sacrifié woon ba mu dof. Bés bu sàkk mu daan fanaan ak moom ci néeg bi. Yaayu Moussa ñu ko doon woowee Daba. Waxtu yooyu mi ngi doon gis lépp wante waxul woon dara, ndaxte dafa jéppi woon ndaw soosu. Te tamit daf ko yéene woon liñ ko doon def noonu, ndax rek jëf ju metti gi ko daan def ay temps ci kër gi. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 4 weer yooyu. Instant yooyu noonu Moussa mi ngi amoon pouvoir ci dëkk bi. Mu amoon alal gu baree bari toog ci kaw donkaasi gi. Mu amoon ay contact yu important, xamanteeg ñu bari ñu doon liggéeyee ci nguur gi. Ba pare mu leen daan may alal gu baree bari. Muy ministre, député, procureur, avocat, maire ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp mu xamanteeg ñoom instant yooyu noonu mu amoon doole lool. Waxtu yooyu ñaareelam boobu di Jatu nekkoon ca këram mi ngi ëmboon ba diis. Moussa xamoon ni su ko bàyyee kër ga mun na ko jural ay coow. Moomoon benn bés mu dugal ko ci otoom. Mu yóbbu woon ko ba ci koñam nga xam ni këram soriwul woon foofu. Mu toog fi mu toog ubbil ko bunt bi ne ko wàccal. Jatu ba mu wàccee mu taal oto bi dem yoonam. Moom instant yooyu noonu mi ngi dofoon ba léegi, wante xel bi mi ngi fàttaleeku koñam boobu. Ba mu doxee ba yegsi ci buntu kër gi sonewul woon, ndaxte instant yooyu noonu amul woon xel boobu. Mu taxawoon ci bunt bi doon fëgg-fëgg yu méttee métti. Gardien bi ba mu ko ubbilee ba jàkkaarloog moom dafa tiit, ndaxte ay weer yu baree ngi nii famille am nekkoon di ko wër ci dëkk bi wante gisuñu ko woon. Jatu ba mu duggee ci biir mi ngi toogoon ci suuf di ree ca kaw a kaw. Waxtu yooyu gardien bi dem na woowu ji ay magam, wante mag yi ba ñu yegsee niñ ko fekkee woon noonu neexul woon ci ñoom. Instant yooyu noonu ñu ko doon yëkkati mu doon bañantu, teg ci doon rey ci kaw a kaw di wax ay waxi dof. Waxtu yooyu seen kanam yi ñu ngi triste woon lool, wante tamit ñi ngi meroon ndaxte comprendre ñu woon li xew noonu. Ñu jaaxle woon lool doon wax naan seen raq ji lan moo ko dal. Boobu Jatu mi ngi woon ci suuf di yuuxu di reetaan lu nekk mu dugg ci. Liggéeykat yi nekkoon foofu waroon ko defoon tekk di ko xool, wante tamit doon waxtaan ci seen biir. Ñu doon wax naan lii su ko dalul woon rek dinañu bett, ndax rek lim leen wane woon réew gu metti. Dal leen gëdd di leen yuuxu mel ni ay jaam. Moom Jatu juboowu ci woon ak kenn, su leen daan romb du leen nuyu, te tamit dafa iñaane woon a wax ak ñoom. Mu meloon ni moo leen gën. Waxtu yooyu ay magam ñi ngi jàkkaarloog moom jaaxle woon lool, wante tamit ñu rusoon lool ci état biñ ko fekkee woon. Muy biir bu ngande bi mu yore woon ñu xamoon ni dafa ëmb. Instant yooyu ñu nekkoon di xalaat kan moo ko war a mën a def lii, wante xamuñu ko woon. Ñu jàppoon ko mu nekkoon di xataraayu foofu, forcé ko yóbbu ko ba ci biir kër gi. Instant yooyu noonu famille boobu tàmbale woon di dund naqar, wante ki doon gënoon a dund naqar moo doon Juma. Ci même waxtu yooyu mi ngi sonnoon lool ca kër ga. Jëkkër ji ay temps bëggu ko woon a gis, wante fi ñu toll noonu contraire bi la woon. Da daan bëgg di nekk ak moom ci wetam, di ko xas di ko saaga. Mu tere woon ko liggéey gim doon def. Loolu noonu yëpp mu defoon ko pour rek mu nekk ci wetam. Jël meram gim doon mer noonu yëpp sippi ko ko. Daan ko sonal witi daan ko dóor ci ay kanamu doomam. Mu amoon benn bés Juma dem seeti ji yaayu Moustapha, ñu ko doon woowee yaa Faatu. Instant yooyu noonu moom bëggu ko woon a wax dara, wante ba mu toogee ak meer gi ak kanam gu triste gi, automatiquement meer bi xamoon na ni am na lu xew. Ndaxte Juma dafa nekkoon nit ki nga xam ne foo ko gis da daan ree rek, daan kaf di tooñanteeg nit ñi. Su fa daan ñëw daanul noppi benn yoon. Si la ko goroom jege ne ko wax ma lan moo xew doom, mësuma laa xamee kanam gi. Danga am ay problème ci sa wàllum liggéey. Juma yëngal bopp bi def ko si ñu déedéet. Meer bi yeggale waxoon ne ko danga joteeg sa jëkkër, wante Juma mi ngi defoon tekk noppi. Si noonu ay rongoñam tàmbale woon di génn, mu doon jooy jooy yu méttee métti. Meer bi jóg ci fauteuil bi mu toogoon ñëw jege si ba si moom, te ay loxoom tàmbale woon di ko nax, wante tamit mu wax ko ne ko wax ma li xew, man dinaa ko lijjanti. Instant yooyu noonu Juma mi ngi doon wax wante baat bee ngi nekk di lox. Mu waxoon ne ko xàmmeetuma Moustapha, dafa jékki-jékki rek soppeeku mel ni ku dëgg liggéey. Léegi naqari na deret, kenn amatul jàmm ca kër ga. Du man du ñu fay liggéeyee, wante tamit du ay doomam. Ma dëkkee ci xas ak saaga suba ngoon, wante tamit mu dëkkee di ma dóor ba suuf sàkk. Yaa ji nekkoon di xool Juma jaaxle woon lool. Moom instant yooyu noonu gëmul woon lim doon wax noonu, ndaxte xamoon na kan mooy doomam ak nim ko yaree. Wante tamit mu xamee woon ko ci yar ak teggin, xamoon ko ci mbaax ak bëgg doomu aadama, wante tamit xamoon ko ci respecté wu valeuru jigéen. Moo tax li ko Juma waxoon noonu jaaxaloon ko lool. Juma doolil ko ci ne ko xam naa ni gëmuloo ma, ndaxte man mi di wax ak yow nii sax dafa ma bett, wante dama lay ñaan nga def say gëstu, bu boobaa di nga comprendre. Ni muy nekkee noonu di wax téléphone am sonné. Waxtu yooyu mi ngi nekkoon Moustapha. Juma ba mu gisee appel boobu kanamam gënoon a soppeeku. Instant yooyu noonu mi ngi tiitoon lool ba téléphone bi ba mu ko téewee da doon lox. Mère bi gis loolu ne ko est-ce que mën naa xam kan la?
Juma wax ko ko, mère bi ne ko décroché ko nga def ko haut-parleur. Ba mu defee li ko mère bi waxoon noonu, waxtu yooyu Moustapha nuyoowul woon, wante tamit nekkul woon di wax wax yu neex. Instant yooyu noonu mu nekkoon di yuuxu ci téléphone bi, doon ko wax naan ko: "Est-ce que lii lañ waxante woon? Dama la waxoon ne la bul fa yàgg." Mu nekkoon di ko xas, di ko saaga ci téléphone bi, doon ko wax naan ko: "Lu ma leer danga jaar ci sa kër jëkkër ju njëkk ja, li ma la may dafa ëpp." Wante tamit doon ko tëkku naan ko: "Soo ñëwee ci kër gi dinga ko digaaleeg man." Waxtu yooyu mère bi mi ngi doon dégg lépp, jaaxle woon lool, ndaxte mi ngi doog a gis lu mel noonu ci doomam jooju. Instant yooyu noonu mi ngi teewoon gémmiñ gi, jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: "Sama doom ji lan moo ko dal?" Moustapha avant muy couper téléphone bi mi ngi doon wax ak Juma ak xol bu tàng, yuuxu ko ne ko: "Xawma fan nga nekk noonu, wante dama bëgg nga ñibbisi léegi." Nga xam ni dafa couper téléphone bi rek, Juma jóg ak tiit gu jéggi dayo. Instant yooyu noonu mère bi mi ngi ko doon wax naan ko: "Suba dinaa fa ñëw." Wante Juma dégg ko woon ndax tiit gi mu tiitoon, teg si yaa xam te woon a génn kër ga ñibbi. Mi ngi muñoon force réewam, tontu ko ne ko: "Waa baax na kon, ba suba ak jàmm." Si la génnee kër ga dem yoonam. Waxtu yooyu mi ngi doon dawal otoom jëmale ca këram, wante mi ngi doon yeexantalu, yaaxamtiwul woon a yegg. Mu teewoon volant bi di lox, ay rongoñam nekkoon di tuuru, mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Wante tamit mu doon xalaat li mu war a wax ba duñ ko dóor. Bañ ci tegee ay fanweeru simili yooyu mu yegsi ci biir kër gi. Ba mu duggee ci garage bi, gaare ba wàcc otoom, ci la déggee ay paa yu diis yu doon wàcc ci escalier yi. Ki doon dox noonu nekkoon Moustapha, nga xam ni dafa déggoon riiru oto bi rek wàcc. Mu nekkoon di dox fas kanam gi ak xol gu tàng jër, teewoon ci loxoom benn ceinture, doon yuuxu di wax naan: "Nga taxawaalu ba heure bi, yow li ma la may dafa ëpp." Mu nekkoon di wàcc, meroon lool, di waxtu rek. Mu doon wax naan: "Kii daf may fontoo wala lan? Temps yi xawma lan moo la dal, wante danga ma commencé di ñeme." Juma ba mu duggee ci biir ba jàkkaarloog moom, mu doon arrière, teg si nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Ba mu yegsee mu ko doon wax naan ko: "Sa kër yaay laa jóge." Wante Moustapha dafa yegsi rek tàmbale woon di ko dóor. Instant yooyu noonu mu ko doon dóor ak dóoru yéene, dóor yi nga xam ne kenn bëgg ko woon sax def noonam. Juma instant yooyu noonu mu nekkoon di yuuxu yuuxu yu metti ci biir kër gi, wante Moustapha mi ngi gën di yokk ay dóoram. Mu mel ni yuuxu yi soxna si doon yuuxu noonu daf ko neexoon. Juma taf-taf yaramam tàmbale woon tërgën. Mu doon yuuxu ca kër ga, affaire yi nekkoon di awu fu ne. Jànq yeeg gardien yi doon ko dégg, tiitoon lool, wante tamit amoon si moom yërmande. Wante kenn sañul woon a àtte, ndax rek bañoon a ñàkk seeni poste. Ay doomi Juma ñoom it ñu nekkoon ci néeg bi di jooy jooy yu méttee métti, ndaxte instant yooyu xamoon nañ ni li ñuy def seen yaay noonu ñaawoon na lool. Ba léegi ngóor si nekkoon di ko dóor, soxna si si côtéem doon yuuxu yuuxu yu méttee métti. Mu doon awu fépp ci biir kër gi.